Busuraana jam sasuna. Busuraana jam sasuna busuraana.
Barahman de la ilaha illallah, la ilaha illallah, Imam. Ñun de yaa nu moom, yàgg nga noo moom la Barahman de la ilaha illallah, la ilaha illallah, nga noo moom la Rahman de la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Mat Bamba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb, barkeb, barkeb ki nu barkeelal Cheikh Chérif, yërmande Yàlla ji. Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di siyaare te di leen sant, ndax fi mu ne lu fi waay wax rek ci tàmbale bi ak yam bi ak cant rek la, ndax benn mbër bu bawoo fii ci Sénégal ñu koy wax Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul, fierté nit ku ñuul mooy Serigne Touba Khadim Rasoul, ki ñëpp war a sant, jàmbaar ja, ku am ngor, ku baax, góor piir di Serigne Touba Khadim Rasulullahi mi nga xamante ne moo àndoon ak nasaraan si nga xamante ne ñooy noonu lislaam, ñëw fii ci sunum réew daal di nuy weddi loolu bari. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jug ngir lislaam, samp drapeau l'islam, ànd ak nasaraan bi bëre ba daan moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nga xam ne ci misaal ku bëre sunu mbëru làmb yi tey, ku ci bëre ba daan, ku ci bëre ba daan rek, soo ñibbisee la ngay njëkk a def mooy woote feet. Maanaam bu sunuy kàddu jugee, bu kàddu Yàlla sunu borom jugee, sunuy kàddu dootul amati njëriñ, ndax loolu lañu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sant. Waaye dama wax ni mbër yi nga xamante ne tey jii ku ci daan ñëw fii ci sunum réew, li ngay njëkk a def mooy bàkku. Ñooñ politiciens yi sax ku ci am ab ndam la ngay njëkk a def mooy bàkku. Mennum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo bëreeg noonu lislaam yi, yëkkati lislaam, taxawu ko, am ndam ñibbisi, daal ne santale leen ma Yàlla. Xalaatul sax boppam moom Serigne Touba, Yàlla la wax nan ko santale Yàlla. Moo tax ñuy sukkandiku ci kaw loolu santale ko Yàlla, waaye nag santaat Serigne Touba Khadim Rasulullahi, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Ñun Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ñuy sant. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon bis bii di bisub màggal Touba, ñu ñëw àndandoo ñun ñëpp santalati sant si Serigne Touba Khadim Rasoul. Te dafa am lu ma wax sànq sëñ Abdoulaye, sama rakk, nga xam ne doomi sëriñ bi la, waaye ak taalib bi rek a leen ñor. Mook sëñ Yuusu ñu ngi fi ak njaboot gi, boobaak léegi ñu ngi jaabante dem ak a ñëw. Nga xam ne Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim sunu jàmbaar ji, li mu fexe njëkk a def mooy fexe, moo ko wax moom Cheikh Chérif moo ko wax, maa ngi toog. Dafa ne su fekkoon ku jël sa loxo teg ko ci naaj bi, ñu ne bëgg Serigne Touba dina tax sa loxo doon or, man Chérif Abdourahmane bu ma fa tegee sama loxo mu doon jamaa. Moo tax mu tàmbalee ci Serigne Touba, ñu ne du ci, ñii ne naar la, ñii ne du Chérif, ngir sëñ Bamba mi mu jox boppam. Waaye mu gore rek tàmbalee ci Serigne Touba, jàpp ci Serigne Touba, ànd ak loolu ba ñëpp xam ne ci Serigne Touba la ne. Mu bëgg a firndeel bëggam ci Serigne Touba, jaar Ila Touba, des fa dem Touba. Jaar fii ci Ila Touba, sunu boroom ne ko woowee ko fii ci Ila Touba. Dégg nga Touba gi ba tey ci Ila Touba bi la ko Yàlla woowee. Fekkoon mu doon jëm ci jàmbaar ji nga xamante ne moo nu indil borom Touba, des fa jëm Touba. Wala sànq ma ne Sëñ Ablaye daan ne ko tubaab dafa ne le jour de la rétribution la wax, bis bi ngeen di daje, vous serez interrogé sur votre plaisir passé. Maanaam dinañ leen interroger Dinañ leen interroger ci li ngeen doon def, waaye su boobaa màggal gi lañ koy wax. Suñu interroger rek ñu wax màggal gi, suñu plaisir mooy màggal gi, suñu bëgg-bëgg mooy Serigne Touba, xol bi ñu am Serigne Touba rek lañ ci def. Ñun de sunu baay ab shérif la, waaye deretu yonent bi ñu yor sëñ Bamba lañ ko jox. Sëñ Bamba moo nu gënal lépp. Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba moo nu gënal lépp. Waaye ma am lu may fàttaliku, daa am naar bu musa ñëw ci sëñ Modou Moustapha, jàmbaari Cheikhul Khadim ji, nga xam ne fi mu ne taawu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boobu kenn du mel ni moom, waaye ku am sag taaw yaa ngi ñaan Yàlla mu mel ni moom. Daa am naar bu ñëw ci moom daan ne ko: Mbakke, damay dégg ñuy wax ne yaay Serigne Touba te bëgguma nga nangu ko. Mu ne ko: Ndax lan? Mu ne ko: Ndax ka ma fekkoon njaareem amul poos. Sëñ Modou Moustapha ne ko: Tàmbaleel ci man ba àdduna di tukki, koo gisati mu sol yére dana am poos te xaalis a tax. Koo gisati mu sol yére rek dana am poos te xaalis a tax. Waaye nag boobu sëñ Modou Moustapha taawi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul du woon yàpp, liggéeyal na ko ba murit yëpp sedd na liggéeyu sëñ Modou Moustapha gi, macha Allah, ndax moo taxaw liggéey bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ma bëgg rek ñu jëlaat sunu lépp jébbalaat ko Serigne Touba. Gis nga sànq yëngu yiñ fi def, ndax ñun Serigne Touba lañ yaakaar, waaye nag Cheikh Rafal mooy sunu xorom, Sidi Ibrahima Fall. Ndax Rahmaan yërmande Yàlla ji, ku ko xool di nga xam ne ab shérifa si suñ la ko waxee, waaye boo ne ko jàkk fa nga koy njëkk a dëkkale mooy Cheikh Ibrahima Fall. Te Cheikh Ibra nee na bëgg taw a dëpp mën naa góor yóbbu góor fu ne, moo ko yóbbu fi mu ne. Moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon na yaaram mbay doom, mu ne Fall, mu ne sëñ Bamba asamaan la seen képp ngeen ci am. Wax leen nag man doom la wax, ndax ku tedd ki asamaan la seen rek ngeen ci am. Daan ne doom may suuf, daan ne ma laaj leen, ñu ne waaw, mu ne baykat suy bay fu muy tàllali loxoom, ñu ne asamaan. Mu ne waaye fan la def yaakaaram? Ñu ne ci suuf. Mu ne waaye Yàllaa ko gën a xarañ, ndox bi la koy yónnee te tooyal ko, waaye suuf lay jox ndox li moo koy génneel li muy meññ. Daan ne wax leen ak man. Looloo tax Cheikh Chérif yërmande Yàlla ji wax ak Cheikh Ibra mu def nu nii.
Cheikh Ibra Fall amul malaame takk na bar yi sala la la Fall
Mun na nan déglu. Nanu déglu, ndax dafa am lu ñuy leeral. Li nu bëgg a leeral mooy ñun ay Baay Faal lañu. Defe naa unku ak sinax boo leen gisee ñoom ñaar bokkuñu, waaye boo ci gis mel na ne gis nga moroomam, ndax njuroo baa tax bëggum Seex Sërif moo ñu njuróole nii ak Baay Faal yi. Ñun nag bu nu faatu woon tey, dekkiwaat tey, Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim la ñuy bëgg mu moom ñu, ndax nii nu mel moo nu ko def. Loxoy kenn demul ci ñun ku dul loxoy Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim. Moo tax sama nafsu bii ba keroog may sàngoo suuf du ma dañ ci sant Cheikh Chérif yërmande Yàlla ji. Waaye dafa am lu mu bëgg a leeral tuuti rek ci ñiy seetaan, mooy junjungu maam Seera Fall yii mooy sunuy junjung ñun, te buñ ko tëggee Baay Faal yi foo ñu yëngu, ku nekk fee xamul li xew danaan ñii dañuy foo, fekk dañuy fecc ngir sëñ Bamba. Junjungu Seera Faal yi buñ koy tëggee Faw Baay Faal yi yëngu ngir Sidi Ibrahima. Te Sëñ Tuubaa sant Yàlla la woote. Kon lu baax ci la, waaye lu bon bokk ci. La ma daan wax dem ak bëkki dem nag mooy nanu bàyyi xel ne ñun ay Baay Faal lanu, ay murit lanu, waaye bu ñu bokk ci li xew léegi mooy lan? Nanu fexee doon muritu Sëñ Bamba yi te bañ a doon supporteru Sëñ Bamba yi. Xam nga luy supporter? Mooy Yàlla dogal nga nekk fee amoo wasila, wala boog boo joxee sa bopp sa wasila, at ba at nga fay dem te seen nga koy def. Ki la war a dimbali boo ko soree nu mu lay dimbalee? Kon ni ñuy doonee muritu Sëñ Bamba yi mooy kenn ku ne na fexe wasilaam na fay dem di fa joxe addiya, te fexe mu ràññee la teg la ciw yoon ngir su ëllëgee nga bokk ca ñay dem. Waaye di woy sama sëriñ ci mbedd mi lay ne, boo fa nekkee bu nu cantee nga këppoo ndoxu jàmbur yi, jël birigu jàmbur yi dóoroo ko, wàcce sa tubéy, xeeñ yàmbaa, naan sàngara, naan Sëñ Bàmba nga yaakaar, yaakaaroo Sëñ Bàmba, ndax Sëñ Bàmba lu baax ci bokk, lu bon bokkul ci Sëñ Tuubaa. Kon nanu fexe bi nu jébbalee sunu bopp sëriñ bi, dañoo dese sunuy jëmmi bopp, sunuy jëmmi bopp nañ ko defaral sëriñ bi. Nañuy sangu ba set, nañuy xeeñoo lu neex, nanu am jom te dénk sunu bopp Sëñ Bamba te wuti liggéey, Sëñ Tuubaa jox ñu liggéey ñu teral waajur yi. Ndax fi mu ne yéen ñëpp kenn amu ci lu ëpp waajuram, kenn amu ci lu ëpp waajuram, yéen ñëpp tout. Kon bu kenn ci yéen caaxaanee waajuram, na ngeen leen di bégal, na ngeen leen di am di leen jox, te xëy di wuti di am yéene teral leen. Ndax bu ngeen leen defalul, kan moo leen defal? Te ñoom yéen rek la ñam. Ku bëgg ngërëmal Yàlla, am sa ngërëmal waajur dana tax mu gaaw. Waaye nag maa ngi santaat seeni waajur yéen, ndax bi ngeen nee Ahmadu képp la, ñoom dañ leen cee jàppale, ñoom am nañu am amel nañ leen jaaraama. Kon wax ji mu gudd mu néew, bëgg mu baax képp la. Nanu tënku ci Serigne Touba, nanu yem ci Serigne Touba, nañu tàmbalee ci Serigne Touba, te ñu bañ a bokk ca la Seera Faal waxoon. Yaaram Mbay mu ne Faal mu ne maag Sëñ Bamba ñag nañu tool wi, waaye luy ruur ñag baa ngi ci biir tool mi. Kon bu ñu ñag tool bi, bu ñu ruur tool bi. Nanu góorgóorlu ci loolu bu baax. Léegi ma yeewi leen rek, bàyyi leen ngeen xéwalu te ñëpp berndewu, ndax loolu la ñu woote, te kenn bañ a mer. Soxna yi ñoo ngi sant ñëpp, seen liggéey rafet na. Maanaam ndekki yi tey soxna yëpp àndante ko, ndax soxna yi amul fii diw, amul fii diw, ñëpp ñoo bokk Touba Ansar. Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Waaye nag loo gis foofu mu am njiit. Ñoo ngi sant soxna mami nday daara, di sant soxna Gañsiri, soxna Ami Mbaay, soxna Nafi Yaraax, ñoom Fat Jaw, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, kuñ ci tudd yóbbaale ni ñi ci des. Soxna Fat Siis, ñëpp rek, ñoom aram, bugguma lim ñëpp ndax bugguma leen a catu. Tey jàmbaar ngeen, ñaan rek laa mun ci yéen. Di sant góor Yàlla yi, jëwriñ baara, jëwriñ waa Parcelle, waaw góor. Waaye balaa ma koy sant moom, damay sant Daouda Gueye mii, ndax bu dul woon nag moom duñu dal fii. Te at bu ne mu tijji këram, du fanaan ci këram, ci terrasse bi lay fanaan, jox ñëpp kër gi, te du wax kenn ne ko defeel nii wala waxeel nii. Kon jëwriñ Daada, sëñ Daouda, ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér, te xéewal gi yokk lool. Waaye nag ku am xol bu rafet, am xol bu baax, loo gisagul mu ñëw séntu ko te xam ne mi ngi ñëw. Bon ñoo ngi lay sant Guèye, ñoo ngi sant Papa Guèye mii, su ma ko santee yóbbaale na mbokki taalib yëpp, magum taalib yëpp, ndax ñoom ñii ñooy échantillon kër Chérif Abdourahmane.
Ndax ñoo wane woon nan la ak naka la. Di sant sëñ Saliou mii, ndax waajuram Baay Buubu Fay moo ànd ak Chérif Abdourahmane ba wuy ji sëñ Bamba. Di sant jëwriñ Baara, jëwriñ Jibi, waaw góor, kàddu yi rafet na, am na solo. Papis, waaw leen góor, Baay Faal yëpp, Aline Samb ak ñëpp rek. Di sant jëwriñ Maajoor, su ma ko santee, sant naa waa Kunun yëpp, tout, kenn génnul. Ndax jëwriñ Maajoor mii mooy bopp raay bi, bu dëngee rek raay bi dëng, te moom tegu na ci yoon. Jàmbaar la, comme jëwriñ Baara, comme jëwriñ Jibi, comme jëwriñ Jabel mi nga xamante ne mooy jëwriñ général, jiite liggéey bi yëpp. Ay jàmbaar lañu, waaw leen góor. Jaral nga sant Bamba, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Yàgg na yëngal Ansaar, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Nee na nu jaajëfe Borom Tuuba. Na ñëpp aw te dégg. Nee na nu jaajëfe Borom Tuuba. Tilala mi mooy ki njëkk a sant Borom Tuuba, moom mooy ki njëkk a sant. Na ko ñëpp aw. Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba. Na ko ñëpp aw. Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba, bi njëkk a, na ko ñëpp aw. Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba, mooy Chérif bi njëkk a sant. Chérif Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba, mooy Chérif bi njëkk a
sant.
Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba, mooy Chérif bi njëkk a sant. Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba, mooy Chérif. Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Borom Tuuba. Chérif Tilala mi wax naa ni moo njëkk a sant Sëriñ Tuuba, Chérif bi njëkk a sant. Chérif Tilala mi jaadu nañu santale ko Borom Tuuba, jaadu nañu
santale ko Sëriñ
Tuuba, jaadu nañu santale ko Sëriñ Tuuba,
jaadu nañu santale ko Borom
Tilala mi jaadu nañu santale ko Sëriñ Tuuba,
jaadu nañu santale ko Borom Tuuba.
Tilala mi Chérif bi njëkk a sant Sëriñ Tuuba,
mooy Chérif bi njëkk a sant Borom Tuuba,
mooy Chérif bi njëkk a
Chérif bi njëkk a sant Borom Tuuba.
Mooy Chérif bi njëkk a sant Serigne Touba.
Chérif bi njëkk a sant Borom Tuuba.
Chérif bi njëkk a sant Borom Touba.
Chérif bi njëkk a sant Borom Tuuba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare kenn ku nekk sa tur, di la fay ci sa sant, di ñaanal Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Baye Aziz Tilala, sunu borom guddal fanam te yokk ak wéram, ba naal bi mën naa la liggéeyal baayam mu àggale lépp te ànd koog mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. Nuy dellu di siyaare sunu yaakaar yi àddina ak àllaaxira, muy sëñ Fallou Fall Tilala, di ko ñaanal mu dund 300 at yu tàmbali ren ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kat saret mënta jiitu aw fas, te sëriñ bi woowuñu nañu kaay maa leen di moom, ñun ñoo ñëw ne ko Fall yaa nuy moom. Te diir bañ ko waxee ak léegi yëg nañ ay yokkute ci ñun goo xamante ne bu passé Yàlla ak Sëriñ Touba ak dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, loxom bu tedd boobu noonu bu tuut boobu moom la ñu téye. Ñu koy ñaanal ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu mu naal mu àggale ko te ànd koog mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi. Di siyaarewaat bu baax képp koo xamante ne da ngaa jógee ci gox yu fasanti ko ñëw fii ngir santale Serigne Touba ci bisam bi. Ñoo ngi ñaan lépp loo xamante ne def nañ ko fi mu dëppoo ngërëmal Serigne Touba. Te képp ko fi andi tiis wala ko fi andi aajo, yàlla na ko Yàlla sama borom bi saafara, Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te def ci poos yi dara, ñu teewe ko ay déwéni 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 déwén. Te màggal gi Yàlla bu mu ne suñu mujjantalu màggal. Képp ko fi indi aajo wala tiis wala tawat, Yàlla na nga ci daje ngërëmal Sëñ Touba. Noo ngi siyaaraat bu baax mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo fi andi seen ay xéewal, ndax kenn ku ci nekk feeñal nga sa yéene ci bis bi, jàppee nga bis bi ne yow lépp lu fa xamante ni yàqu na fi rek yaa ko yàq, ndax ku war a defar doo yàq. Noo ngi siyaaraat bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ndax diir bañ fi ñëwee ak léegi amul kenn ku ci sangu, amul kenn ku ci dallu, amul kenn ku ci toog sax ba yëg sa bopp, ndax lépp rek ngir bëgg mu jag. Ndax ku ci jagle rek, ku ci jàpp mu jag, ku ci jàppul mu jag. Kon ñoo ngi siyaaraat bu baax seen télé bi, Yàlla na ko suñu borom yokk ba mu nekk ay télé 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 télé, ndax kat kuy wax ku ko jël la bëgg, te tumranke mënta paase ab sàmm bu yor li nag. Kon noo ngi siyaaraat bu baax, di leen ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu ngeen ci bëgg wala lu ngeen ci mébét rek, Yàlla na nga ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yàlla na nga yokk, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga am ci doole maam Cheikh, Yàlla na nga dem ba tey sa yëfi bopp ci doole maam Cheikh. Noo ngi lay siyaaraat bu baax, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ko wér, di ñaanal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Képp koo xamee andi nga ko sa xéewal ba teg ko sama loxo, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa ful, Yàlla na nga gën a bëri xaalis, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga am ci doole maam Cheikh. Di ñaan Sëriñ Tuubaa mu teel ñu sunu taalibe fu làq dul egg, sunu der yi na dëgër, ndax ñun ay Baay Faal la ñuy doon, sëriñ bi moo nu dimbali. Der gi ñu ko takkal, ñoo ngi ñaan ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ràppal ko. Rahmatullahi taala barakaatu. Ndax ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, waaye bu manqué it du tijji. Te ay mbir mënta dox sans ay soxna. Kon soxna yi nga xamante ne ñoom ñooy soxna ay sëriñ bi, nekk ay taalibey sëriñ bi, te saret mënta jiitu aw fas, sëriñ bi jiital ci, ndax njiit mënta ñàkk. Lépp loo gis ci àdduna foog mu am njiit, ba ci kër ak ci famille ak lu mën di doon, dina am jenn koo xam ne suñu borom moo koy jiital. Yàlla daa dogal nag liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi, soxna yi sëriñ bi jiital ko ci moom mi muy jàmbaar di borom pësëf, te lépp loo xamante ne ni gars yi mébét nañ ko ci guddi gi rek bu yeewoo def. Ñu koy ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu mën ren na mën déwén lu ko ëpp, ànd koog mbokki soxnaa mi àndal yëpp, muy waa Parcelles ak waa Tëngéej ak waa Yaraax ak yëpp, nekk ci gannaawam, mu leen di jàppale, yërëm leen, yiir leen, ndax ndigal kat su jigee moom amatul xarit. Képp ki nga xamante ne ni yaa ngi ci li neex sëriñ bi rek yaay xaritam. Kon ñoo ngi koy jox kàddu di ko laaj, maanaam moom liggéey bi nga xam moom la sëriñ bi teg ci loxoom, nan la ko àndantee ak mbokki jullit yi ak taalibe yi nga xamante ne ni moom la àndal ci depuis màggal gi bañ tàmbalee ba fi ñu toll, mu ànd ko mbokki taalibe yi. Kon soxna Fifi, ñoo ngi lay laaj Màggal gi nga xamante ne nii moom ngeen màggal si tey, ànd ko ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, nan ngeen ko waajee ak nan ngeen waxtaanee ba li ngeen def ngeen mën koo def?
Waaw, maa ngi tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim. Waa di ziar ñëpp, di ziar suñu sëriñ, Sëriñ Fallou Fall Tilala Ibnu Chérif Abdourahmane Fall Tilala xadimul xadim. Di ziar kuli jëwrin, muy jëwrin baara mi di jëwrin parcelle, ma koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waay, muy jàmbaar, di ko am Pastef moom itamit. Di ziar jëwrin Jabel, jëwrin général, muy jàmbaar, di ko am Pastef. Di ziar jëwrin Jibril, moom itamit muy jàmbaar, di ko am Pastef. Di ziar suñu ndeyu daana soxna Mami ak soxna Nafi, présidente kuréel bi. Waaw, su ma limee damay juum nag, waaye membre yi dinaa leen tudd ndax dañ di ay jàmbaar, di ay njiit yu am solo. Di ziar jëwrin Maajoor, njiitu waa Kounoune yëpp. Waa liggéey bi nag moom dañ cee ànd ak suñu sëriñ, mu gën noo doon Baay Faal lool, ëpp ñu Pastef, te jàngal ñu, tette ñu, wan ñu ba ñu mën a tari. Ndax tey lépp lu ñu mën rek, bu ñu demee ba am doole bi, lépp si jëmbam la tàmbalee. Waaw, ndax tey lu ñu munti mel ci àdduna ak lu ñu munti doon, moo def lii si ñun, moo tax ñu doon ay Baay Faal ak i Yaay Faal. Waaw, ndax moo fekk doon ñu woon dara, mu def ñu yi dara ba ñu doon dara. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, muy Sëriñ Fallou Fall Tilala Ibnu Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Waaw, di wax ne màggal bii de ànd nañ ceeg moom ak mbégte. Waaw, lépp luy waaj daal ànd nañ ceeg jëwriñ ñi, ñu juboo ci ay kaddu berneel yeeg yëpp, ñun ñëpp ci àndandoo, te wax ne kontaan nañ ci lool, ndax liggéeyal Sëriñ Touba dafa am solo lool. Nag képp ku liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xadimul Xadim doo ci am rëcc, ndax Sëriñ Touba moo ko wax, liggéeyam bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Bon, lu ci waay def muy fukki dërëm bu ko xeeb. Waaw, ci toll nii màggalu Touba, bu ëllëgee doo ko rëcc, ndax Sëriñ Touba ñemewul bor, ku ko liggéeyal mu fay la. Waaw, daanaka kàddu yi sax du ma ci sori loolu, ndax man la ma waroon wax sama jëwriñ bi taxaw wax na ko. Waaw, man damaa mën ay wax, waaye jëwriñ li mu wax rek man maa ngi ci ginnaaw, man maay si seen jigéen. Dëgg la, maay jëwriñ soxna, waaye man ñoom ñooy samay jëwriñ, seen ginnaaw rek laay topp, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaw, di ñaan Yàlla gën ñu dooleel, gën ñu dëgëral, wér ak wér la, wér gi yaram ak gudd fan, yokk xéewal yi, mën-mën yi ak pas-pas yi ci dooley Serigne Touba Cheikh Rafal ak Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim ak Serigne Fallou Fall Tilala bi nga xam ne si moom lañu sukk jébbalu. Di ko sant bu baax bu baax bu baax, di sant suñu waajur yi. Waaw, di leen ñaanal ñoom tam wér gi yaram ak gudd fan. Yal na Yàlla gën a dooleel, yal na Yàlla yokk xéewal yi.
Jamsasuna busurana jamsasuna busurana jamsasuna busurana.